Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo di ziara, di baaluwaat àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Xam naa tey dañuy ñëwaat ci seen site rek di indi lu am solo, di ko baaxoo jaamu Yàlla yi, di ko dimbali wante ak ñoom. Tey nag dañuy indi ci tur boobu ngeen di gis mu Yaa Latiif. Képp ko nga xamante ne si Yàlla man loo na la nga mën ko di ko jëfandikoo ci 4444, 4444 nga di ko jëfandikoo, booleeg di ko amal sarax, ndax am na sarax boo nga xamante ni tamit moom lay laaj. Bu la ko Yàlla man loo nga di ko def, Yàlla dina la defal xéewal gu bari. Chaque jour boo ko mënee di def, dootoo ñàkk mukk, doo ñàkk mukk. Yàlla dana lay dolli xéewal gi bu baax a baax a baax. Bu dee borom dépense yi tamit, suñ ko dee jëfandikoo, Yàlla dañ leen chaque jour da nga am dépense. Chaque jour Yàlla dañ la xéewalee loo nga xamante ni si danga ko taal. Boo ko dee wérde suba ak ngoon, bu fekkee mënoo ko di wérde suba ak ngoon, nga di ko wérde chaque jour benn yoon. Bu delloo ci wàllu bind bi nag, comme xéewal gi noonu lay baawaanee, Yàlla daf lay defal nga am xéewal bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi nag, nit ñi dañuy jublu ci yow, nit ñi moom dañ lay jublu bu baax. Ñi nga xamante ne si woon Yàlla daf la dogaloon nga noonoo, ñu noonoo la sax, dañuy jékki-jékki nga gis leen ñu mel noo xamante ne si meluñ ko woon, di am ak yow diggante boo nga xamante ni si mësuñ ko woon a am. Te boo jëfandikoo lii ma lay wax nii, incha Allahu rabbi, Yàlla dana la defal lool bu baax a baax a baax a baax. Bind bi nag comme noonu la demee moom it, na si lim boo nga xamante ni si boo ko ci jëfandikoo tamit, te mënoo, képp koo xamante ni si mënut di wérd, bu ko jëfandikoo, Yàlla dana ko defal ubbeeku bu baax a baax a baax a baax, incha Allahu rabbi. Xam naa mbokk yi.